Aywa Ibou, fu ñuy dem, Syrie wala Kenya?
Kenya.
Voilà, alors mu ngi noonu, Kenya, chef des armées ak itam ñenn ci juróom-ñeent ci responsable militaires yi dañoo faatu ci ab hélicoptère bu daal di def rek daal di daanu.
Waaw, beneen aéronef la nag moo daanu foofee ca Kenya. Ñu ne nag le général Francis Omondi Ogolla àndoon ak juróom-ñeenti kàngam ca l'armée ba ñoo ca faatu. Kooku di Francis Omondi nag, moom rek ñu ngi ko tabb weeru avril 2023, mu wutu woon rek beneen kilifa foofu. Ki ko tàbboon nag di président William Ruto. Moom nag nekkoon koo xamante ne tàmbali woon na indi ay coppite yu bëri ci biir l'armée ba. Moo waral nag jamono ji nee nañ bëri na daal ay hommage yoo xamante ne mu ngi bàyyi ko fépp ci réew ma ngir delloo ko njukkal wala sax ñaanal ko, moom ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi ci loru. Ci jamono jooju nag ca Mali, kilifa yi tamit, rawatina militaires yi, am nañ dogal yoo xamante ne jël nañ ko ngir tasandi yenn mouvement yi ak yenn parti politique yi. Liñ ci jublu rek mooy fexe ba, nee nañ fexe ba am dal am ci biir réew ma, ndax dañu ñemmeekoo ne fan yi di génn rek amoon na ay initiative yoo xamante ne dañ doon jéem rek dajalewaat askan wi, comme ni ko imam di ko defe woon ci at yi ñu wenn génne. Moom nag sax bokk na ci ñi nga xamante ne rek dogal boobu dal na seen kaw. Ca Niger ci ay jamono nag amoon na ci ay ndaw yoo xamante ne dañ doon réeraloon. Boobaak léegi nag toll na ci 10 at, mel na ni am na ñu ci gis. Kooku di Lindia Simon àndoon nag lu toll ci 200 ndaw ak 96. Moom nag gis nañ ko, bañ ko gisee tamit gis nañ ko mu yor ñaari doom. L'armée bi moo ko sowee. Ñu ne nag jamono ji ubbi nañ ci ab enquête ngir mën a xam ana fan la nekkoon. Niger ak Mali lëkkaloo ndax ci lépp lu aju ci wàllu carburant wala essence ak li ni mel, ñu mën ci ànd lu toll ci 250 million litre essence yoo xamante ne dina bàyyeekoo Niger dem foofee ca Mali, ngir rek gën a dëgëral diggante bi nga xamante ne am nañ ko ci seen organisation bu yees boobu feeti ci Sahel. Ñu ne nag loolu tax na sax nemmeeku nañ bu baax a baax wàññeeku bu am solo ci njëgu essence bi foofu ca Mali. Ñu jeexal ko, soxna Faté, ak Burundi. Ñoom nag am nañ dogal yoo xamante ne bàyyeeko na ci mbootaayu ndaw xeet yi. Ñoom nag jamono ji yëkkati nañ koppar bu bëri ngir taxaw rek 200 000 nit yi nga xamante dañu dawoon làqatu ji. Li ñu bëgg rek mooy fexe ba ñu dellusiwaat seen réew. Ñu ne nag ñu ci bëri ñu ngi yoon ca réewu Tanzanie. Indi nañ ñu ci bëri ci ñoom rek, fas yéene nag tabaxal leen ay dëkkuwaay tamit ngir ñu mën a am foo xamante ne dinañ fa nekk wéyal seen activité seen biir réew foofee ca Burundi, soxna Fatou.
Jërëjëf Ibou Diouf. Xibaar yi biti réew yi, xam naa altine incha Allah lay dellu siwaat ak soxna Naata. Léegi léegi ñu dem ci xibaaru jaww ji bi, la météo du jour.